Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaara bu baax di tuub kàddu yi. Mu mel ne xasiida la goo xam ne lañ na saqaafa bu kër Sëriñ Mbàkke Soxna ñoo ko waajal, comme ni nga xamee ne doon raddul jamil incha allah ci suñu maam ju baax ji mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Bi barakati Seyx al Qadim alayhi ridwanil baaxil qadim. Tawilun lahu dunal buhuri fadailu, fuhulun mafailun faulun mafailu. Laqad basaxat fawqa samawati anjumu, wa min bayniha najmun bihi nuuru yanjumu. Araniya yaba an asuuqa li gayrihi sana qalami aw anhu yaxfa tajamjumu. Katabtu wa ma adraka ma ana katibun, wa qul innahu nazmun liman la yurajjimu. Li nadbi aminin lil araqati muhsinin abiyin sariyin qul isa sita qidrimu. Laqad masaxa taarixu safxaati xusnihi ladun baana lil mamduuhi fil kawni maqdamu. Ka anna alladi bayna alxurubi wa ahliha wa ma waqaat fiha xadiisun murajjamu. Fasaaka alkajuuriyu sahiiru bi juudihi wa naadaahu bil mibzaali mugnin wa mucdimu. Wa naadawhu bil baxri aramrami mawjuhu xata li sawi aajin ilayhi takarramu. Wa ahlamu man kaanu usaata jahalatin bi maarifatin zaaruhu summa taallamu. Laqad kaana fi taahaati uswata asrihi wa taqwaahu rabbil xaaliqal kull yaclamu. Wa fi hamzatin zaara samaanu wujuduhu wa kaana diaaman liddicaafi wa yarxamu. Litabqa lahu min rabbihi llaahi nicmatun wa yasdad lahu fawsun ajallu wa aqdamu. Bijaahi nabi salla alayhi bi alihi ilahi alladi yaxmi janaabi wa yukrimu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf. Yow de bu ñëpp meloon ne yow ba léegi, kon yaakaar naa jataay bi nee nañ ba suba ak jàmm. Bisimilah, kon ñu jox Serigne Cheikh mu yëkkati kàddu. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin asrafil xalqillah wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi. Asalaamaaleykum mbokk yi, ji ngi nuyoo lislaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di fab nuyoo bi di ko teg ci loxol sama xalifa Sëriñ Sidi, mu tegal ñu ko ci loxol sunu wayjur Sëriñ Maam Balla. Nuyoo bi jógee ci mbokkam ma Sëriñ Maam Balla moom Sëriñ Abdou Dia, mu yabal nu boole nag mbooloo moo xam ne mii kenn génnu ci kër Sëriñ Mbàkke Soxna. Boole nañu ak sama ay rakk, samay rakk ak samay doom ak samay jarbaat ak samay sët, ñu ñëw fekk fi sunu wayjur wi sëñ Maam Balla, mu boole nu ak Sëriñ Sidi ak njabootu kër Cheikh Ibrahima Mbàkke gépp. Buntu kër yi sëñ Mbàkke Kajoor yi kenn desut. Ñu gàttandu ñu, yaatal ñu, dalal ñu, ubbi seen kanam, ubbi seeni kër, berndeel ñu bernde bu am solo bu ànd ak yéene te njëkkut teyit nag, Yàlla ba mujj teyit. Yàgg nañuy ñëw ci dëkk ci ëtt bi, ndax fi lañu bokk, ci lañu bokk. Yàlla dogal na it ñu xam ne ci lañ bokk, ñu boolewaat ñu ci. Kon loolu lu am am solo la, Yàlla na yàgg. Mbir mi nag daa xaw a guddi ba ñu bari mel ni dañoo sonn, waaye rafet na ba noppi, baax na ba noppi, neex na ba noppi. Di Sëriñ Jili nga bu waxoon, man jàpp maa ngi koy wax si siit nag, buñ ci yeboon te ñaan sax baax na, ndax leeral na fi lu mat a leeral ci askan wi te ñu bari xamuñ ko woon. Am na ñu bokk ci askan wi sax te xamuñ ko woon, te loolu ak dolliku la ak yokku la. Kon loolu rek buñ ci yemoon bu baax, rawatina ñi fi doon waxtaan, wax nañ fi Ci njàngaleem sëriñ bi lu am am solo. Kon nag noonu ginnaaw ñoo tolloo ci waxtu wi, te incha Allah bu ko Yàlla dogalee dañoo bëggoon a wëlbatiku, donte fanaan àndoon ak yéen màggal gi mooy li nu war, mooy li nu bëggit, waaye bu munta amit bu ñu ñaanalee rek ñu delluwaat ndànk ci sëñ Maam Balla wax ko liñ fi jëlee ci mbégte ak yaatal ak bernde gu jéggi dayoo. De jéggi na sunu xalaat. Liñ fi gis wax dëgg Yàlla ëpp na xel, te yaatal gee ko raw ak tatagal gi. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te jàpp ne itam lii ay jéego la rek yoo xam ne yi yu mag yi tabbi woon la ba mu agsi fii, ñu di ko suuxat ba mu agsi fii. Yàlla na gën a màgg te bañ a yem fii. Yàlla ñu ko Yàlla sàmmal mu dem a dem ba suñuy sëtaat sax di ko jëflante, ndax yàgg na waaye mën naa gën a yàgg, ndax jamono yi sëñ Mbàkke Kajoor ak maam Abdou Khadir ak sëñ Mbàkke Soxna muy dox di gën a màgg. Kon ñi ngi rafet jort ne dana barkeel tey dana yokk, ndax barab bii kat kenn umpalewut ne barab la boo xam ne bii bu ko gën a barkeel amul, ndax fuñ ne fa lañ sose yoonu murit ba fii mu toll nii, barab boobu ku ne xam ne ne barkeel. Kon nag lii nuy dox te di ko suuxat muy mbokk gi ak ànd gi, Yàlla na ko Yàlla gën a suuxat, Yàlla na ko Yàlla gën a barkeel. Jéggalu gi nag danaa jéggalu ndax wax ji dina gàtt, ndax ni mu demee, waaye warutoon a gàtt, ndax fii dara waru fee gàtt, ndax dara gàttu fi, dara tuuti fi. Waaye fi waxtu wi toll ak war a wàññiku gi ak ñi ma àndal da ci am ñoo xam ne ñi ngi nelaw ak yow rek. Man nag gëmantu naa waaye nelaw ko, waaye nañ ñu jéggal rek. Cheikh Abdou Lahad ñaanal ñu ñu mën na wàññi ko waat. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla nañ ko fekkee at yi bare bare bare. Suñ ñaari maam Balle yi, Yàlla na leen Yàlla may fanu gudd, yokk seeni wér, barakatu Cheikh na. Di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa ayyadahullah, Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, Yàlla na ko rof kàttan, yokk rof ko wér, ba naalam yi mu naal mu mën koo àggale lépp nag ñu ànd ko ak moom ba mu naalaan yeneen te ànd ak moom. Yàlla dara jaaxal ko, Yàlla ko Yàlla def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax. Xam naa ñuy sàkku rek ngir Yàlla, ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ñu may ñu ñaari kàddu yi des rek, su ko defee ñu tëje ko jataay bi ba déwén. Su ko defee Serigne Bassirou mii lañu jox mu sant gërëm, santaale délégation yi fi ñëw yëpp, ndax nit nag bu daggee yitteem ñëw ci yow nga wan ko ni ko li nga def saf na ma, ndax nit bu amul lu may lenn ko ku ko jàppale mu fonk la. Su ko defee nag bu Serigne Bassirou daaneele ñu joxe kàddu xalifa bi, ñu daal di ñaan. Waaye nag ñaanagunu nag ñaari kàddu yooyu ñëw ñu doog a ñaan. Sëñ bi da koy ñaanal nii rek, waaye ñaanagunu. Bisimilah sëñ Bassirou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi ziyaarawaat bokk yëpp te di leen jéggalu bu baax a baax ci guddee gi, di tuubaat bu baax ci jataay bu guddi bi. Bu ko defee insha Allahu taala ñaari kàddu yi rek moo fi des, ñu ngeen jéggal nu bu baax. Santaat Yàlla bu baax ci jataay bi, waaye santaat bokk yëpp ci jataay bu yàgg beeg soriwaayu yëf yeeg lépp. Di ñaan suñu borom tabaaraka taala mu nangu jéegooy demee ak dikk yëpp. Kàddu gi kàddu président la woon, Serigne Habib Mbacke mi nga xam moo jiite Jamaatul Xidma, moo joxoon ndigal ci wax ji. Waaye léegi nee na maanaam gis na ne jataay bi dafa guddi, kon léegi li mu bëggoon a wax lépp xëy na da koy far yamale ci yéene, waaye bëggoon na kenn ku nekk ci mbooleem ñi teew ñëpp, tàmbalee ko ci daayira Jamaatul Xidma ba ci ñëpp, kenn ku nekk mu jox la wàccuwaay war ci yow, waaye nag nii la ko Yàlla dogale. Kon mi ngi santaat bokk yëpp, di jéglu bu baax ci kilifa jataay bu yàgg bi. Xanaa nu lim rek daa maanaam bokk yi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte yi, def ay masaafa yu sore sore ngir teew ci bis bi ak jëmmal ko. Ñu naan laat leen suñu borom tabaaraka taala mu nangu jéegooy demee ak dikk yëpp, defal leen ci aw yiw te fekke leen ko ay at yu baree bari. Mën nañ cee lim daayira Ahfaadu Sëriñ Afiya Mbàkke al imam, Sëriñ Xalim Mbàkke moo nekk ca kaw, daayira Sulamul Wusul waa kër Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Fàllu Buso Bachir, waa kër Sëriñ Maxtaar Bintaloo, Sëriñ Mahmoudan, Sëriñ Abdou Latif moom Sëriñ Sidi Moxtaar, Sëriñ Ateex Mbàkke moom Sëriñ Sidi Moxtaar, Sëriñ Mamar Mbàkke moom Seex Abdou Latif, waa kër Sëriñ Adama Guèye, Sëriñ Saalix Guèye moo nekk ca kaw, waa kër Sëriñ Mor Jaa, waa kër Sëriñ Mor moom Soxna Jaara, Sëriñ Basiir Buso ak Sëriñ Fàllu Mbàkke, Waa kër Sëriñ Masamba Kanni Bousso, Baye Dame Bousso Maram, waa kër Sëriñ Ibrahima Ndiaye adjoint, waa Sëriñ Ibrahima Ndiaye adjoint maire kon, ak mboolem bokk yi nga xam ni teew nañ fi yëpp yëpp, noo ngi jéggaluwaat bu baax ci gàttal gi, waaye fas yéene njëkkante ak waxtu bi ak jataay bu guddi bi rek moo ko waral. Leneen li ci dolli ko waat mooy téere bi Lawaami'u Durar, ab téere la boo xam ni kenn ci sëti Sëriñ Mbàkke Ibra yi moo ko def, way ko ci balaaxa. Xëy na moom tamit ya xataayu waxtu bi mooy tax, waaye mi ngi fi di téere bu am solo boo xam ne xëy na insha allahu taala bu jataay yi gënee yaatu danañ ko yaatal insha allah. Nu jéggaluwaat bu baax, santaat leen bu baax a baax, waaye santaat bu baax a baax bokk yi nga xam ni defal suñu borom tabaaraka taala tawfeex ji mu defal ba ñu baree bari man cee jot, ci seen loxo la koy jaarale, te mooy presse bi. Ñëpp nag bàyyiwuma kenn, la ko tàmbalee ci wàccaay ba fii nu nekk nii, xëy na ba ca cappaandaw gi incha allah. Xanaa dañu jéggaluwaat baax ci kàddu gi rek, lépp ngir jataay bu guddi rek incha allah. Noo ngi jéggaluwaat bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Bassir, kàddu yi am na solo lool, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kon kàddu gu mujj gi nga xam ne lu mujjewul nag moo njëkke, mooy kàddu gi ni bëgg a joxe, ndax kii koy bëgg a jël muy sëriñ Abdou Lahad Mbacké Abibu, moom la ñuy jox kàddu gi. Sëriñ Abdou Lahad Abibu de lan ma bind, ah, daf koy jox sëriñ Cheikh moom sëñ Mamadou. Waaw, war na mën naa nekk. Kon jërëjëf, di sant bu baax sëriñ Sidi Mbacke jëwriñ mii nga xam ni nee naa leen taxawaayam ci wetu sëriñ bi ñëpp gis nañ ko, ñu ngi ko ci sant baax, di ko gërëm, di ko ñaanal, di sant mboolem presse bi nag fu nu mën a nekk, ñu ngi leen di sant. Gis nañ taxawaay beek ni ngeen valoriser bis bi, ndax wolof day wax ne lu am valeur amut, lu nu valoriser rek moo am. Kon ñi ngi leen di sant ci taxawaay bi, di sant wax Cheikh mu sëñ Alaaji mi itam, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam ak tawféex, di xalifa sëriñ Moustapha Parcel, ñu ngi koy sant. Kon xam naa ñu jël kàddu gu mujj gi jox ko sëriñ bi, su ko defee mu yëkkati. Jotaay bu xat moom baaxut cib géwal, xam ngeen man fii nii kàndang yi moo bëggoon a def ak yëngal baas beeg yooyu yëpp sax jotuma ko def, waaye dara weesut rek, waaw, ndax sëñ Fallou demagut ak sëñ Abdou Lahat ak sëñ Alaaj ñoom ñëpp rek, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di wax rek ne ñi ngi sant bu baax Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy sunu wasila, waaye nag gërëmaat suñ Mbàkke Ibrahima, muy suñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne moo tax ñu bokk ci ahlu Mbàkke. La ca tegu di sant bu baax, ndax fii ñu toog ndigal rek moo ñu fi tax a ñëw. Ku mel ne bàyyi laat mi di suñu wayjur, muy kàddoom, mu sant ñu ñu ñëw jël kàddu googu. Kàddu gu nag weesuwul lu dul ñii fi nekkoon di suñuy mbokk, di waa kër maam Abdul Xaadir, ñu jëmmalewoo leen bis bi. Yàlla def na itam ñoom la nga xamante ni moo taxoon ñu jël bis bi jox leen ko, gis nañ ko ci ñoom, te ak mbokk rek a taxoon. Ñoom it ñu daal di ñëw itam defal ñu loo xam ne nii gën naa kawe suñu njortu, teew ànd ak mbooloo mépp ñëw ak seeni mbokk. Ci kaddu sëriñ Mame Balla Mbàkke nag la ñuy waxee, ndax moom mooy ki nga xam ne moo yebal baylaat ak sëriñ Sidi Omar Mbàkke mi mu ñëw wax ma ne ma ni nga sant mbooloo mi. Kon ñu ngi sant waa kër Maam Abdou Khadir bu baax a baax ci Pastef bi ak jokku mbokk gi, te xam ne lii rek la mag ñi bëggoon, am nañ ko, mooy ànd te Yàlla tax, te Yàlla boole ñu muy ak mbokk, di ko sëñ bi waxee sànq, maam Abdou Khadir, maam Mor Anta Sali, sëñ Mbàkke Kajoor ñoo bokk benn baay, toppante lu mënuñu lu dul di ànd ak jàppalante, te loolu mooy li nga xam ne ci moo am solo. Kon ñi ngi leen di sant bu baax yéen waa kër maam Abdou Khadir, te xam ne nii ngeen def noona la, waaye nag xalifa bi nee na daal bu soobee Yàlla lépp lu mën ci àndaat ak yéen ak rafetal ànd bi ak mbokk gi mi ngi ci kanam. Di ñaan nag képp kuy mbokk it nga jàppale ko ci loolu. Di gërëm nag bu baax a baax délégation yi nga xam ne ñëwoon nañ fi, gërëm waa dëkk bi nga xamante ni nii màggal gi ñooy première priorité, parce que ñoo fi nekk jàppale ñu ci liggéey bi. Di gërëm taalibe yi fi nekk ak mbokki taalibe yi, gërëm góor ñi ak jigéen ñi, gërëm nag ñi nga xamante ni nii mooy ndaw ñi nga xam ne ni ginnaaw Yàlla lépp ñooma.
Mooy yéen waa daayira Jamaatul Xidma, sant nañ leen bu baax, gërëm leen bu baax, te di leen ñaanal bu wér, te xam ne lii ngeen def noonu la. Fonk ngeen seen kër maam, li ngeen am lépp it yéen a ngi ko cay def. Lay seen wërsëg mu ngi ci, lay seen temps waxtu mi ngi ci. Sëriñ Mame Balla Mbacké nee na sant leen bu baax te mi ngi leen di gërëm bu baax a baax. Nañ waxoon rek toujours, cant gi ma ngi tàmbalee ci ñëpp, hiérarchie bi. Waaye ku mel ne maam Habibullahi nii nga xamante ni moo ñu jàppale woon ba nga xamante ni màggal gi moo ko taxawal. Ku mel ne ndeysaan rahmatullahi alayhi sëñ Abdul Xuduus, gis nga jàmbaar ji fàkk tëdd yi, gis nga Baye Moustapha Mbacké moom itam jàmbaar jooju. Kon ñooñu itam ñi ngi leen di sant, di sant it ña ci kaw. Ñëpp benn lañ, waaye lu mel ni dafa nekk loo xamante ni dafa nekk asriyan laa bi xadimiyan, moo waral ñuy wax ñi nga xamante ni ñoo gën a féete suuf. Léegi ñooñu nag ak cant la ndax seen jëf ci Mbàkke Kajoor, waaye loolu itam defaluñ ko lu dul seen maam ak seen i baay muy sëñ Mbàkke Kajoor. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Ndaw ñi nag, fii ngeen teg seen tànk noonu la, jàppante leen te jàpp seen kër maam, fexe dugg ci média yi di wax kan mooy yéen ak kan mooy seen maam. Kenn gënu leen maam, kenn ëpp leen ab cër, kenn dàqu leen jàng muy alxuraan, kenn dàqu leen jàng muy fiqh, te yéen ngi tegu siraatul mustaqim rek. Kenn ku dëkk Mbàkke Kajoor nekk ci lu jaaduwul néew naa gis. Kon kenn gënu leen, fii ngeen teg seen tànk ci la, te lii ngeen def yombul, volontaire rek la am ak xasdu bu wér mooy waral lépp daal di baax. Kon daal sëriñ bi moom li wax ne cant gi moom nii rek la ko mën a féesalee, mooy wax ko, yónnee ko, ñu wax ko. Kon sant nañu leen. Ay ndaw ngeen nag, ginnaaw da ngeen ba nag ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Mbàkke Kajoor sant leen, yëg seen jëf. Ñi nga xam ne suñuy bàyyi lañ yëg seen jëf, ñi nga xam ne aussi itam suñuy mag lañ di suñuy xalifa yëg seen jëf, kooku alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm bu baax, te di ñaan it lii sax ba faw, te it Yàlla may ñu fan gudd ak wér, te may ñu ay xéewal yoo xamante ni nii bu gënee dañu gën a mën a yokk yëpp rek. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bàyyi laat.
Ñu maase nangu ñaan. Jërëjëf Serigne Cheikh. Ñi ngi sant suñu mbokk soxna yi bu baax ci seen taxawaay ak ni ngeen taarale bis bi, ndax jaan moom ju góor jaag jigéen jaayam ju la ci matt fu luggukat bi féete rek ngay wax. Gis nañ seen taxawaay, gis nañ ni ngeen fonkee seen maam. Ñi ngi leen di ñaanal ci barkeb Seexul Xadiim. Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla tax góor joxe dépasse la man waaye togg.